Mansour Faye goro Macky Sall nee na pouvoir bi fi nekk dañoo arrogant.
Naby Vision.
Man nag dama koy répondre, dama ko ne yow Mansour Faye, préparer d'abord ce dossier pour défendre sa bopp haute cour de justice, parce que di nga wuyu ji. Yow, en matière d'arrogance, en matière d'assassinat, en matière de crime, régime bi nga bokkoon depuis les indépendances mosuñu gis un régime aussi violent. Yéen a rey doom, yéen a rey yaay, yéen a rey baay, ba pare dem Assemblée nationale da ngeen a wote pour baal seen bopp. Yéen a doon nekk fii di woote ne jàppal leen ma diw, ñu jàpp ko tëj ko ngir kese dafa àndul ak yéen ci koñ bi. Ñaata doomu jàmbur ngeen yóbbu prison, dóor leen ba seen àdduna daanaka yàqu na, ndax benn faute dong lañ def ne ànduñu ak Macky Sall. Ñaata nit ngeen jël bal fii seen régime, joxe ay ordre ñu tiire tëf dóor doomu jàmbur mu dee. Yéen en matière d'arrogance, yow fii lañ la woo OFNAC nga ne doo wuyu ji. Lo OFNAC di institution daanaka ba nga xam ne présidence la logé, yow nga bañ ne doo wuyu ji.
Naby Vision.
Yow nan nga mën a defee loolu yëpp wëlbateku di jiiñ Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne nguuram gi dañoo arrogant? Yow bu sénégalais yépp xam nañ ne lu laal ci Macky Sall, ñett yi bëggu leen ko: justice bëggu leen ko, ab yar bëggu leen ko, ak woyof. Ñett yi moom moo nekkoon seen noonu, te ku ngeen gisoon mu def ko sax ci yéen commencé am problème ak yéen, ndax yéen da ngeen a fuuyoon, da ngeen a arrogant woon, violent, mën a sos, mën a rey. Waxuma au lieu ngay nekk fi di attaquer, di perdre sa temps ci nguur gi nga xam ne sénégalais yi jox nañ ko déjà bopp, gëm nañ ko, ñu ngi koy jàppale. Man dama lay conseiller nga dem préparer ci sa dossier ba nga xam ne jour bu ñu la woowee, lépp lu ñu la tudd di nga ci mën a indi ay firnde yu leer ne xaalis bi dara manqué wu ci. Ndax yow Mansour Faye, domaine bu am problème Sénégal tudd nañ la ca, autoroute yi ñu facturé tudd nañ la ca, ceeb bi tudd nañ la ca, Covid bi, jàpp doomu jàmbur yi di leen tëj ne Sénégal bu kenn génn, di dóor nit ñi, forcer leen confinement, ndike boobu yéen a ngi sàcc suñu ceeb di ko sëddoo. Wàllu suuf bi moom tudduma la, duma la tudd, ndax wàllu suuf bi moom yéen ñëpp la. Waaye yow comme Macky Sall moom d'habitude lu jege ci moom rek bu ñuy sàcc mooy kookaay ëpple. Yow boo yeboo nga préparé. Loolu la am conseil, au lieu nga fiy nekk di attaquer ay honnête personne yuy liggéey.
Naby Vision.
Yow demal nga préparer sa dossier, xam ne boo mënul convaincre, indi ay firnde yu leer sa alal ji fi nga ko jële ak dossier yi ñu la tuj épinglé la, mënoo justifier fa mu jóge, di nga dem prison.
Barthélémy Toye Dias définitivement nekkatul maire de Dakar. Bayna Gueye dafa saisiroon le préfet de Dakar pour mu révoquer Barthélémy Dias en tant que maire de Dakar à la suite ci condamnation bi mu amoon ci Ndiaga Diouf. Donc préfet répondre na léegi. Préfet bi mu répondre, rappeler article yeeg lépp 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 lépp, condamnation beeg référé bi ñu rejeté woon ak pourvoi bi ñu rejeté woon ak yépp. Mu ne: en conséquence, conformément aux dispositions des articles électoraux portés en première référence, je vous déclare démissionnaire de votre mandat de conseiller municipal de la ville de Dakar à compter de la date de notification de la présente. Ah, monsieur Mamadou Lamine Ngom, définitivement nee nga Barthélémy Dias na génn mairie Dakar, moomatu ko, nekkatul maire, poste de maire am daf koy perdre ginnaaw bi mu perdre poste de député. Donc loolu day am lu ñu ciy jàngat, mooy wor wor baaxut.
Naby Vision.
Barthélémy Dias fii ngeen déggoon Papa Ngagne Ndiaye invité ko, muy waat ci Yàlla ne moom day suul Ousmane Sonko politiquement wala Ousmane Sonko suul ko politiquement. Nit ki la yéene jàmm, bëggal la lu baax, di xeex ngir loolu pour nga jot ci, yow nga utiliser loolu mu doon xeexe pour may le pouvoir, nga koy attaquer ci loolu. Yàlla du la seetaan. Lii ate Yàlla moo ñëw dal ci sa kaw, Barthélémy Dias. Léegi nag, comme Sénégal am na pôle emploi, dama lay conseiller rek nga dem inscrire pour emploi. Léegi nag xam nañ yow ak Ousmane Sonko kan moo suul politiquement kan. Yow ànd gi nga ànd ak Ousmane Sonko jëriñu la dara dara, benn enseignement Jële woo ko ci. Seetlu woo ne Ousmane Sonko ba mu duggee politique ba tey, képp ku dugg ci moom amoo ca ndam. Moo xam góor, moo xam jigéen, moo xam nga nekk borom ndombo tànk bu siiw, moo xam nga nekk un simple citoyen, ñépp ñi dal ci Ousmane Sonko ca la ñu nekkoon fala jaare fay. Yow loolu nga ànd ak Ousmane Sonko mu di la jàppale te Yàlla tax, imposé la waa coalition Sam Jikko Yi, comment disais encore leur coalition là, imposé la ne yow yaay nekk seen candidat.
Naby Vision.
Ñu votel la de la plus belle des manières. Yow nga ne Ousmane, nga renier Ousmane Sonko, renier lu bokk ci Pastef. Ousmane Sonko nekk ci ay difficultés yu metti, ñi nekkul Sénégalais sax yërëm ko, yow nga gën di fecc di ko ñaawal. Yàlla sunu borom rek mooy joxe nguur. Tey Yàlla moo la ko xañ, te boo moytuwulee nii mu la koy xañee, noonu la ko xañee sa dund yépp. Ndax yow gisatuma ban discours nga mën a amaat ba convaincre Sénégalais yi ñu woteel la, parce que tu es intellectuellement très limité. Te gis nga yow affaire gangster nga doon jaay, te gis nga koo gis muy dem di doxantoo ay yet, ay jaasi, di doxantoo ay nervi, amul fit. Ñi am fit dañuy doxantu. Yow da nga doon jaay nit ñi affaire xel rek, mais amoo fit. Ku gis sa dernière conférence de presse sax xam ko. Te li nga gën a bëgg tey, Ousmane Sonko moo la ko joxoon te moo la koy xañaat. Bàyyi na gay, ñu ngi lay gërëm bu baax. Nit bu gorewul da nga koy imposer ne ko ku gorewul lii la mooy sa sanction. Barthélémy Dias nit workat, ñaaw làmmiñ, mën a xaste, mën a xuloo, lii fii rek la war a mën a mujj ci politique. Sénégal changé na. Bii xeetu politique nga xam ne temps 80 ba 2012 moo fi nekkoon, nekk fi ba 2014 ba 2021, 2022, 2023, xeetu politique boobu changé na.
Naby Vision.
Xeetu politique ba nga xam ne da ngeen di xuloo, di xeex, di waxante lu ñaaw, di xasante, di jaay doole, di diiroo, loolu jeex na. Léegi politique bi xew mooy da ngay am sa programme, bind ko mu leer, nga wàcc ci terrain bi, expliquer ko Sénégalais yi. Buñ la gëmee ñu topp la, buñ la gëmul ñu ne la lii ak lii moo tax gëmuñu la, lii ak lii moo tax ñu gëmuñu la, ñi la gëm ne lii ak lii moo tax ñu topp la. Waaye yow tax sa xeetu politique bii ngay def nii moo la indil lii yépp: arrogance, xasante. Benn idée bu ñu boo mën a convaincre nit doo ko wax ci meeting. Sa meeting yépp ci xaste nit ñi la dëkk. Loolu Sénégalais yi ñoo ci sonn. Ñun liñ pauvreté dong lim ñuy rey doy na. Bëggatuñu nag nekk fi ay xuloo ki xeex ak taxaw ci meeting. Au lieu nga wax ñun nan la ñuy jógee ci pauvreté dem ci développement, nan la ñuy jóge ci injustice dem ci justice, nga ñëw naañu ay Ousmane Sonko, ay maa ko jàngal ni ñuy chargé goon ak yooyu. On s'en fout, nous on n'est pas des terroristes, on n'est pas des terroristes, nous on est des Sénégalais pacifiques, pacificateurs. Donc loolu ñun lu ñuy jëriñ? Yow boo ko jàngalee loolu lan la mën a changer? Man mii nga xam ne je suis un pauvre villageois là-bas, que tu chargé ab fetal wala mënoo ko, lu muy changer sama quotidien? Loolu nag la population bi won ne tey Il faut ñu sanctionner la, à commencer par les élections.
Naby Vision.
Dakar a plus de 1500 bureaux de vote, benn bureau de vote nga ci gagné, ça veut dire que tu n'étais plus légitime pour être le maire de Dakar.